Ko naroon a dog ngir ñu jeexal 23 22 heures 0 minute. Dama bëggoon rek ci 15 minute, kon ñu jël ci wàllum daara yi. Ban gis-gis nga am ci bi ñu nee jàpp nañ ay xale, dem nañ ba yàggat ña doon enquête bàyyi nañu xale yi, jàpp sëriñ daara yi, am réew mi jóg ba gis naa waajooju opérateur économique naan bis bu ñu laalee daara yi ma jaay sama bakkan bi état bu Sénégal. Sa gis-gis ci daara yi, est-ce que état bi bokk na ci état yi nga xam ne dañ bundu xatal daara?
Waaw, am na solo. Xam nga état bi moom.
Alhamdulilah.
Yàlla dafa dogal niti daara yi ñëpp, amul benn nitu daara bu taxaw opposé leen. Nitu daara yeeg daara yeeg, da ngay gis sax daara yu bëri saa bu ñu xëyee wàcc kaamil ñaanal leen. Da ngay gis ñi nga xam ne dañuy jàngale di jël ay position ci groupe WhatsApp yi, ñi mën a dem ci télé yi dañuy jël ay position ci télé yi, ustaas yi dañuy jël ay position. Ndax lan? Ay niti daara la ñu bëgg a fal, ñoo xamante ni daara lañ bëgg, daara lañ gëm. Tey ñii biñ ñëwee fab nañ niti daara yi dugal ci seen biir, fab ay borom yi daara dugal ci seen biir, ñoo xam ne yor nañ ay daara di jàngale. Deme ni Cheikh Bara Ndiaye ak ñëpp daal, ñu jël leen dugal leen seen biir. Oustaz Mbacke Sylla mi ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne am na ñoo xam ne xëm ma leen sax te yor nañ ay daara, ñu ngi ci biir gouvernement bi. Léegi ki nga xamante ni mooy président Ousmane Sonko, gis ngeen ko muy jàng Alxuraan. Xam nga incarné damaa bëgg daara nekk ca. Président Diomaye it gis nga ko ni mu warmaalee mag, koo gis da nga naan kii mag a ko yar wala jaar na daara. Yooyu yëpp nag su amee, ñi fi nekkoon ñu ne dañ doon xeex daara.
Waaw.
Ndax yaakaar naa ne sa vidéo yu bari boo demee si ginnaaw, ñiy xeex daara lañ leen di itaan étiquette xeex daara, gouvernement dañuy xeex daara. Yaakaar naa problème yalwaan bi ñoom ñoo ko njëkkoon a taxaw pour di ko xeex. Nekk ci coronavirus bi sax ñu bari dañ leen a jëloon delloo leen seeni kër nday ak seeni kër baay.
Waaw.
Ak yu bëree bëree bëri di xew, sëriñu daara yu bëri ñu ngi si kaso bi. Ndax dañ tuuma yi ñu leen di tuumaal di leen tëj si kaso bi. Léegi nag bi ñuy ñëwee ñu ne yaakaar am na, biñ ne yaakaar am na ginnaaw bi, yaakaar naa sax si njàngaleem tubaab mi la njëkk a tàmbalee. Ousmane taxaw ni bis ni que tey mayetuñ kenn kuy muuru mu dugg si école yi ñu ko fay jëlee. Taxaw ni loolu na dakk, école yi ku mën a doon na ñëw jàng.
Ku ne am nga droit nu la sol nu la
Ku ne am nga droit na sol la la neex nga ñëw jàng. Loolu moom bu mu naraa di dakk, taxaw ci loolu xawoon naa am fan yii ab détail bañ réglé ko. Léegi daara yeet ñu ni boobu sax mën naa am daf maa raw, ñu ne Ousmane nee na dina jël mesures yu sévères si ñuy yalwaan si mbedd yi pour mu daal di dakk. Ñi yalwaan si mbedd yi nag ñan la? Ndax it foofu si benn côté moom bu dee ñun niñ daan yalwaane moom Ousmane mënu si lu bari.
Yéen ngeen daan Ngeen daan yalwaane?
Gouvernement mënu si lu bari ah. Ñu daan yalwaane bu fekkee ne fajar gi la, da ngay teel a yeewu 6 heures nga dem yalwaane. 8 heures nga egsi, 8 heures nga ñibbisi jàng. Bu fekkee ne reer la, ngoon 5 heures nga dem yalwaani, balaa 22 heures nga ñibbisi.
Man da ngay yalwaan loo lekk.
Yalwaani kaw gi yaa reer. Yalwaani kaw gi. Mais nag yalwaan yi am si Dakar moom, ndax ñoom ustaas yi yëpp gis nga ko.
Ustaas yi yëpp loolu mooy lan?
Ñoom àll kaw ga lañ nekkoon, mais dañuy ñëw Dakar indi seen daara yi. Buñ ñëwee Dakar.
Mbàkke bokku ci ñooñ de.
Ah, Léegi mu am fi daara nag.
Mbàkke daaram am yalwaan.
Léegi mu
Dama ne Mbàkke yàgg na Dakar.
Waaw.
Yorul daara ju yalwaan.
Waaw. Yorul daara ji yalwaan, mais Yorugu daara ji yalwaan.
Waaw, dëgg la de.
Oustaz Alioune Sall yorul daara ju yalwaan.
Waxal ci sujet bi rek te bàyyi ñu.
Waaw.
Waaw, si laa nekk ñoom ñii.
Déedéet, fi mu doon boo jeexalee sujet bi rek. Boo Waaw, léegi boo bàyyi.
Boo waxee bu dee li nga xamoon jeex na, bàyyi noonu. Bàyyi noonu rek, yow li nga wax bu jeexee rek ci ngay wax ay conneries. Baax na, jërëjëf, jërëjëf Mesere. Nuñ lay taggee?
Mesere Maam Balla.
Mesere?
Maam Balla Coro.
Luy loolu? Mesere Maam Balla Coro. Kon comme lii nga ñu forcé jël ni Mesere Maam Balla Coro. Buy wax farata nii day wax lu way, mais bu jeexee lay commencé te Nit da ngay gore, bu jeexee nga ne jeex na bàyyi, mais day jeex te du bàyyi di wax ay toj toj rek.
Waaw, di déconné. Daa bëgg dëgg de, daa jeex te bàyyiwul. Jërëjëf sëriñ Mbacke.
Waaw.
Bu ñu wax ci sujet daara ba sëriñu daara toog.
Waaw.
Du ñàkk ñu laaj la ci sa xalaat ci débat bi nga dégg ci penc bi.
Dëgg la, débat boobu moom yitteel na ma lool parce que ñun lu laal daara laal ñu. Ndax bu ñëwoon dañuy def nangam donga daara yi, boo moytuwul ñu bokk ci ñi ñu koy def.
Wallaay wallaay.
Donte mataguñ sax sëriñ daara, waaye ñu ngi koy jéem. Baye San wax na ci biir waxam lu am solo nag. Mooy ñii falu moom, man rafet naa njort ci ñoom ne duñ def luy xeex daara.
Ñii waay.
Duñ def luy xeex daara. Doomu aadama nag du mat, xëy na mën nañoo juum. Waaye yaakaar naa duñ def luy xeex daara ci li ma xamoon ci ñoom. Ndax bu dee premier ministre bu demut ca daara ja jàngit, mbirum daara moom yitteel na ko lool.
Waaw.
Am na sax ñu may wax ne amoon na daara këram ca kaw. Ay xale di ñëw di fa jàngi, donte wóoruma. Waaye ala kulli xaal loolu laa xam ci ñoom te gisin woowu laa xam ci ñoom. Ba noppi nag waa daara ji itam participer ci seenu falu luñ mës a participer ci benn politicien wala ci benn élection. Li nekk ay sëñ daara Yoo xamante ne ni dañoo bëgg lool Ousmane Sonko, jàppale ko, te Yàlla xam na ne politique amuñ ci soxla. Amuñ soxla ci mitin, mësuñoo am ci politicien xalaat. Kenn xamul nu mu toll. Ndax lan? Dañoo yaakaar ne da leen a nuru doxalinam ak waxamit nuroog li nga xam ne ci lañ nekk. Waaye ànd ak loolu yëpp nag, daara secteur la boo xam ne soxla nañu waxtaane ko ni ñuy waxtaane secteur yëpp.
Daara.
Waaw, parce que ay doomu aadama ko yor, te doomu aadama du mat. Dëgg la, dañoo yàgg nax daara. État dafa yàgg tiital daara. 1800 nangam la ñu interdit woon mbirum daara ci Sénégal.
1800 nangam.
Waaw, loolu yàgg na.
Jàngal alxuraan.
Jàngale alxuraan ak yu demee noonu. Ñu dem ba boori 1913 ak at yooyu, tubaab bi nangu daara am. Waaye mu wax dëkk yi muy am, ne Tëngéej, Saint-Louis, Gorée, maanaam ñeenti dëkk daal la waxoon. Ne yooyu fa lay nangu daara am fa, te da koy contrôler. Ñi njëkk a mokkal alxuraan ci Ndar, da nga daan duggi école far force, boo wàccee midi dem jàng, maanaam daara, bu gont jotee nga gont. Nga xam ne moo tax boo xoolee cadre yu bari ci Saint-Louis Saint yi doonoon ñoo xam ne dañuy mën njàngum tubaab lool ba noppi man alxuraan. Ànd ak loolu yëpp biñ koy xeex, teewul ñu doon jéem a korkoral di jàng. Léegi mu am nag lu ne ci biir njàng mi loo xam ne yalwaan lañ koy wax. Yalwaan dafa am ñu koy def ñoo xam ne ay donga lañ, am ñu yalwaan te duñu ay donga. Waaye ñun képp ku yalwaan ab donga lañ lay wooyee.
Waaw.
Te am na xale bu yalwaan boo xam ne nekkul ci jenn daara, nekkul ci jenn daara, moom day yalwaan noonu rek. Assane wax na ko léegi, ki nga xam ne day yalwaan ngir mën a jàng, kooku du sonal kenn, parce que jàng dafa am heure, yalwaan am heure. Day yalwaani añ, bu amee lu mu añee day dem jàngi. Day yalwaan reer, bu reer ba noppi day dem jàngi. Day yalwaan ndékki, bu ndékkee day dem jàngi. Waaye dëkk ci mbedd mi 24 heures sur 24, loolu mën nañ koo tudde leneen, waaye du donga. Ñaaray am kon, kii tere yalwaan, bu mu ne donga yi laay tere yalwaan. Kii tere yalwaan keneen ku dul donga it, donga yi buñ ne ñun lañ bëgg a tere yalwaan. Waaye mbir la moo xam ne faaw ñu jege yoo waxtaane ko. Waxtaan woowu nag mi ngi am. Ndax njiitu réew mi, président de la République Bassirou Diomaye Faye, bi mu faloo bokk na ci lim njëkk a wax mooy assise nationale de daara. Maanaam waa daara ji waxtaan, ñu jéem a souligner problème yi daara di jànkonteel, indil ko état, état xool yi mu ci mën a faj, ñu jéem a saafara loolu. Ba nga xamante ne daara dana am wàccuwaay boo xamante ne nii dootu soxlaati di demal boppam. Waaye du kum neex ubbi ko nu mu la neexee, waaye dana doon loo xam ne état da ciy dugal loxoom. Waxuma sax état, mais ñun jullit yi rek bu ñu organisé woo, mën nañoo yoral suñu bopp daara yi ba nga xam ne xale bi du fay te du yelwaani. Bu ñu organisé woo ni nga xamante ne noonu la ñu war a organisé woo. Loolu nag gaa yaa ngi ci. Inspecteur général, inspecteur national bi nga xamante ne moo jiite daara ci direction bi, sëñ Babacar Samb, ak ñi mu ko bokkal, ñoom ñi ngi ci tàmbali di waxtaan ak kuréel yi nga xam ne ñooy sëriñ daara yi, ñi nga xam ne ñooy imaam yi, di waajal li nga xam ne mooy assise nationale des daara, nga xam ne jombut ci weeru mai bi di ñëw danañ ko tàmbali. Xëy na yooyu ay solution dana ci am yoo xam ne du doon waxi mbedd. Léegi nag lu jëm ci wàllu yalwaan, coow la lu fi nekkoon, loo xam ne daan nañ ramasse xale yi di leen yóbbu centre Gindi, wala ñu leen ramasse di leen yóbbu ci yeneen ONC. Am ñoo xamante ni toujours ñu ngi wax xale yi ci mbedd mi, yalwaanum xale yi, xale yi nangam, xale yi nangam. Ñaari doom la ci réew mi. Jenn doom ji moom bu bëggee jàng tubaab, dañ ko naan école tubaab baa ngi nii, public la, demal jàng, doo fay dara. Jenn doom ji bëgg jàng alxuraan, état ne ko sama yoon nekkut ci yow. Léegi mu ne dama koy indi daara Almisbaax ci sëñ Mbàkke Sylla, ma ne ko 30 000 francs nga may fay par weer, te bàyyam amul salaire lu 30 000. Assane ne ko indi ma jàngal ko te Yàlla tax, mu jox ko Assane te Yàlla tax. Xale bi, Assane ne xale bi comme man jàngale laa man, yow demal yalwaani loo dunde. Mu génn dem di yalwaani lu mu dunde, di ñëw di jàng. Am na ci ñu jàng ci yalwaan ba am résultat, doon ay kilifa diine tey, te dañ daan yalwaan yi. Te yàqut seenub yar, yàqut seen jikko, yàqut seen dara. Buñ demee nag ba jamono ñu ne soxlaatuñ loolu, wala modernisation war na koo dindi, wala ak ak yelleef war na koo bañ, nañ teg jumtukaay yoo xamante ne dana favorable, yoo xam ne du xeex daara, waaye da koy dooleel ba noppi noppal xale bi mu jàng, noppal sëriñ daara bi. Man loolu rek laa Njàng mi day gën a gaaw bu boobaa.
Njàng mi day gën a gaaw sax. Wallaay ndeysaan. Am na solo, jërëjëf Sëriñ Mbacke Sylla. Yow rek ci wetu régime bi, Cheikh Bara Ndiaye ci wetu régime bi, ak Omar Bamba Diop ak ñeneen ñu ni mel rek. Doy na.
Doy na sëkk ci li ñooñu de wax dëgg Yàlla.
doy na sëkk ci Ni ndax ñi dañuy xeex daara wala xeex
Déedéet. Xam nga loolaay faral di wax léeg-léeg nit ne ma loi ngóor jigéen bi, li ngeen ci war a wax waxu leen ko. Ma ne ko ñoo ngi ciy wax ba léegi di.
Wax dëgg Yàlla.
C'est-à-dire lépp loo gis dafa am sabab. Far sax heureusement ci samedi ji waa Ànd Sàmm Jikko Yi daje nañ fële ca Institut islamique, def fa jotaay bu am solo. Maa ngi ciy nuyu imam Babacar Sylla, di ci nuyu ñi mu ci àndaloon. Soin bu nga baal ma, ma wax ñaari baat foofu. Ma waxaat ne position bi ma amoon ci criminalisation ngóor jigéen, ba tey jii moom laa ci am.
Maa ngi wax ne ak ngóor jigéen maa ngi koy ñaawlu, maa ngi koy bañ, maa ngi ñaan ñu kii. Man bu ma amee xarit bu góor sax, bu ma lëngee damay mer. Góor gu ma lëng sax neexuma wala mu jàpp sama loxo.
Dëgg la.
Kuku sax bu ma ko góor envoyé ci message damay xuloo yow ne loolu tax nga naan ma kuku. Xam nga am nañ ay fi mu ne Assane bu nee ma namm naa la ni may découragé. Waxuma ak yu demee noonu. Kon man li ma bëgg mooy na góore. Kon na luwaay yi ñëw góore. Waaye loolu nag teguwuma ci benn pression, yàkkamtiwuma ci dara. Ñañ tànn ñu jiite sàmm jikko yi doy nañ ma. Jéego yañ ciy jéego doy na ma. Maa ngi leen di nuyu te di ci ànd ak ñoom te di ko saluer. Luñ ci def ànd naa ci ak ñoom.
Alhamdulilah. Jërëjëf Serigne Mbacké Sylla, bàyyi looy tàggoo. Waxtu
Daa jaaxle, dafa ma fan.
Bàyyi looy tàggoo, waxtu jot na.
Ma fan man lay wër.
Tey moom dañoo xaabaabal sax.
Waaw, sant Yàlla bu baax rek, gërëm ko. Xam naa li mu wax am na solo. Beneen yoon dañ ci dikkaat ci wàllum yalwaan moom, ndax man am na ñoo xam ne damay gis ñi yalwaan ñooñu moom dinaa
Assane, bu ubbiwaat ay fenêtre, waxtu wa jot na.
Waaw, saa yu waxee dañ ñëwaat ci neen day
Waaw, xam nga, waaw, bàyyi noonu ba yow tëjal.
Tàggool.
Tëjal.
Moom daanee la ko të.
Waaw, loolay problème am.
Muy daaneel ko të.
Waaw.
Problème mu daaneel nga am booy wax nii. Xamoo fi ngay daaneele.
Assane, su ma nee ko tàggool damay da nga tiit gi ngay def, damay tiit. Assane, saa yi ma nee ko tàggool damay tiit.
Assane moom ci ndaat ndaat rek lay ne te day am saay nag.
Assane, tàggool.
Waaw, ñu ngi sant ñi ñu doon bàyyi xel te di leen balu àq, di leen baal àq, di leen ñaanal jàmm, di siyaare bu baax kilifa yu mag yi nga xamante ni ñu ngi doon bàyyi xel, di wax ni kontaan nañ si ñoom ñëpp, ndax daanaka soo noppee nii sama téléphone bi kii, mais boo taalee da nga gis ay kilifa yu mag yoo xam ne dañ lay message ne ah, topp naa jotaay bi de, kontaan naa.
Walaay message yooyu
Kon nag yal na Yàlla fay leen, nañ yokk di ñu ñaanal rek.
Tabarkàlla. Sëriñ Mbàkke.
Waaw, soin bu xanaa sant la bu baax ci ni nga wombete émission bi, wuute na ak suñ talaata ji passé, nga xam ne ñun ñëpp mujj nañ yàgg ne lii lu ñu ci dugal loolu sax tax Al Amin ñëwut tey, mais xëy na bu xoolee ni émission bi demee dana tax mardi prochain mu ñëw. Ñeneen ñi naroon na ñëw, Ñeneen ñi naroon na ñëw te nar koo bàyyi yëpp it, ma wax leen soin bu ñëwaat na.
nekkoon si ay yitte rek.
Waaw, fii moom
Bu ko defee yéen Assane ni ma ko def ngeen koy def, ndax moom jàmbaar la lool, mais problème mu daaneel la am.
Loolay problème.
Mais loolu ñu ngi koy bëgg a nànd léegi, bu waxatee farata danañ nangu kàddu gi.
Waaw.
Maa ngi sant ñëpp di leen baalu àq bu baax nag ñi ñuy seetaan.
Jërëjëf.
Wax moom yombut, rawatina lu tolloog waxtoog nangam ngay wax. Tey wax loo xam ne sam xel nga koy jëlee, mën naa am ku la gën a rafetum xel di la seetaan.
Macha Allah.
Lu ci jub ñu ngi koy sant borom bi subhaanahu wa taala, lu ci dëng wala ñu tooñ ci nit ñu ngi koy jéggulu te di ko jéggulu suñu borom.
Amiin, incha Allah.
Merci soin.
Jërëjëf Sëriñ Mbacke Sylla, jërëjëf Baye Assane Mesre. Mbokk yi, Sëriñ Mbacke Sylla nag ku ko bëgg a jot, rawatina Al Misbah ci daaraam ji am solo jooji, nga bëgg mu jàngale la sa doom alquran, wala sax nga bëgg a xam information daara ji, da ngay woote ci 77 439 04 07, 77 439 04 07. Mën nga ko ci bàyyil audio, mën nga koo message, incha Allah di nga jot Serigne Mbacke Sylla. Nga bu ko defee nga daal di xam nan la daaraam ji di doxee, ndax moom mii daara la am. Ku ne ci biir état nag ñuy wax waxi daara te mu yor daara, defe naa sa xel war naa dal ci côté boobu bu baax a baax. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko jaajëfal, di ko jéggulu itamit, parce que xat na, metti na, waaye nag sant nañ la bu baax.
Am na solo, ñoo ko bokk.
Alxamis ci waxtu wi incha allahu rabbi ngeen kal ko ca Sud FM, Moom ak Oustaz Alioune Sall ci seen jataay yu am solo yooyu nga xam ne ña ngi koy def.
Sud FM, waaw.
Jërëjëf sëñ Fallou Goumbala, jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf.